Bu ñii di dugg.
Xaadim temps, mais Demba Guissé moo nekk deuxième personne bi nga xamante ni tax na ma gis ko, ñu toog, ñu waxtaan, ñu partagé, mu seede ci man loo c'est que li ma marqué mooy daf ma seedeel te xawma.
Ndeysaan.
Ndax lan? Xasida Serigne Touba képp mu seede ci man.
Ak màggal gi, ak màggal gi.
Waaw, non mais waaw, taw tawfeex grand.
Jërëjëf, massa, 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 massa. Wax ji am na solo trop trop. Seede bi tamit am na solo, am na solo trop trop. Voilà, comme ni mu ko waxee, moom nee na nañu na état bi dogal li nga xam ne moom mooy peine de mort. Voilà, fii si réew mi, parce que gis nañ ne dee yi bëri na. Te gis nga ni Ibnu mi nga xam ne moo nekk si série Babel tamit xam nañu, xamal nañu ne léegi artistes yi rek la ñuy rey. Mu nekk lu doy waar. Barki Demba Ndiaye gis nañ agresseur bu rey kenn, waa Thiès jug rey ko ba taal ko. Tey tamit ñu gis ne Dabala, Aziz Dabala génn àdduna tey, waaye ñu ne rey nañ ko depuis dimanche, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba tey, parce que ñoo ngi si 3 heures du matin, kon mercredi moom moo jot, mu duré 3 jours. Mu doon loo xam ne lu doy waar la. Waaye tamit ñu baax ñi ngi dugg comme sànq rek Aziz kii, pardon, sànq rek Demba Guissé dugg na, l'artiste, seede li nga xam ne moom la dundal ki nga xam ne moom mooy Dabala ci seen tournage yi nga xam ne daan nañ moom lañ doon waaj a prévoir léegi léegi nii pour def ko. Mu nekk daal lu doy waar. Voilà, koo gis nag moo ngi témoin, dafa baax, dafa baax. Voilà, asalaamaaleykum Bakary.
Waaw, salaamatulah grand, naamu.
Ça va, alhamdulilah.
Ay jàmm.
Ça va, alhamdulilah.
Ay jàmbaar, li métti na instant, sama xol moo tooy, moom mu sax wax, Yàlla xam na ko.
Massa, massa.
Billaay wallaay, métti na trop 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 trop. Instant ban Sénégal lay nekk la xam laa bu wax ban Sénégal nekk.
Massa, massa.
Non.
Doy na waar.
Kareem yàqu na. Non, métti na billaay, kon nañ koy ñaanal, Yàlla baax na.
Massa, massa.
Loo ko moo des, dañ koy ñaanal rek, Yàlla xaaral ko àjjana rek.
Mais bi nga yëgee affaire bi, nu mu la def?
Non, damaa yëg affaire bi, man nu mu ko yëgee damaa toog xaar man, parce que sama benn mbokk tailleur laa fi nekkoon, mu ñëw wax ma ko. Mu ko waxee rek ma toog xaar, mu xool TikTok di xool stat yi ndax luñ ko dugal dugal dugal. Doomu baayam du ko xool ndax yëg na ko, ndax xam nga loolu dafa métti quoi. Doomu baayam xam naa ko, ma woo ko, mais mu ma fexe wax ko, moo ko dégg nga wala yëgoo lii. Dafa métti, mu toog lu ma lekkee xaw ma fu mu dem.
Ndeysaan.
Bilaay métti na lool, xale bu ndaw fekk appartement rey ko, pour lan la?
Doy na waar.
Pour lan, pour lan? Ak jarbatam lu mu neexee. Nijaay ak Nijaay ak kii jarbat dem neexutul, waaw.
Ndeysaan. Doy na waar.
Neexul, neexul Sénégal eh. Yàlla baax na.
Massa, massa, massa Bakary, massa Bakary Badji.
Yàlla baax na.
Merci Babacar Badji, jërëjëf. Légende TV, ñu bàyyi la rek nga def témoignage. Waa Légende boobu ñuy tijji micro bi, ñu def témoignage.
Oui, grand, ça va?
Waaw, ça va bien, alhamdulilah.
Bon, affaire yi moom franchement dafa metti trop sax. Ñun ñi nga xam ne ñoo ngi ci milieu audiovisuel. Donc ñu mën nañ témoigner ci Aziz Dabala, nit la koo xam ne ku simple la, ku humble la.
Ndeysaan.
Parce que tamit sénégalais dañu war a bàyyi benn affaire. Maanaam di juger nit par rapport ak son comportement. Wala ni muy doxalee via, parce que vie artiste dafa am. Nit dafay juwaale personnage ak personne bi. Donc nekkoon nit koo xam ne daal, voilà, man daal franchement sama xol dafa tooy, du ma si mën a wax lu bari. Te état bi tamit war na jël ay mesures ci lii. Xam nga ki def lii ñu condamné ko.
Mais en tant que presse, Légende TV, bëggoon nañ xam exactement yan nouvelle ngeen ci jot a am.
Ah, apparemment man li ma ci mujjee dégg comme nouvelle, dañ ne juste appartement am lañ ko fekk, jam ko. Je sais pas, dañ ko rey ci biir appartement am, xaw ma nag jam la ou pas. Mais ce qui est sûr et certain que mooy dañ ko jam, dañ ko rey biir appartement am. Xam nga tamit loolu bu demee ba am, ça veut dire que tamit problème de sécurité am na ci dëkk bi. Parce que tamit nit bu demee ba fekk la sa biir kër, def la benn ñaawteef bi, bu ko amee occasion ci mbedd mi tamit da koy def. Donc état bi war na gën a jëlaat ay mesures de sécurité ci population am. Te tamit buñ demee ba rek porte parole lañ, ay porte de voix lañ.
Ñi nga xam ne ay artistes lañ, dañuy bégal ay nit, dañuy fekk nit feebar sax, xam nga, ñu koy seetaan di reetaan. Ñooñu kenn warul leen teg benn métit bi. Donc artiste war nañ ko gën a jox valeur ak gëddëm fii ci Sénégal. Donc loolu daal laa amoon ci lu may wax, di ko ñaanal aussi, Yàlla na ko Yàlla xaral àjjana ci weeru safar biñ nekk.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, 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 am na solo. Fatou Balago, ñu bàyyi la nga témoigner rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, noo def, sëñ bi?
Ñoo ngi lay fay bu baax a baax, Fatou Balago. Fan nga nekk nii di jokkoo ak ñun?
Man maa ngi Dakar.
Dakar, voilà, ñu bàyyi la rek nga témoigner.
Ok, instant bi nii xaw ma lan la, sama estomac bi dafa yëngatu ci saa si.
Massa, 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 massa.
Man en fait, man je suis pas compris daal, man comprendre ma. Mook sama doom bi ñooy ànd, Moodu.
Ndeysaan.
Man di léegi léegi laa ko gis, ma ne lii est-ce que dëgg la?
Massa, massa, boobu dëgg la, léegi léegi la fi gisee wàcc léegi l'artiste.
Mais lii tamit tamit tamit, yow daal nit ki la muy wërsëg. Li nga war a am balaa ngay dee danga koy jot. Lii est-ce que daray àddina jar na ko?
Ndeysaan.
Xañ nit nooyukaayam, yow nga des si di dund. Aziz daal, franchement, li ma xam ci moom bu baax la. Aziz rëyul, réewul, barki Seydina Muhammad. Benn yoon laa ko mas a gis. Doomu aadama loo wax ci àddina dinga ko wax waat àllaaxira, yal na yéex.
Ndeysaan.
Benn yoon laa ko mas a teg bët, barke salaatu ala nabi. Am nga ci man lu jafe sax, man du ma yëg live kenn, Yàlla xam na ko, xam nga rek.
Da nga baax rek, da nga baax rek.
Boo amee foo bokk da ngay làqatu, nga xaw a moytu lu bari. Barke Seydina Muhammad, man maa ngi koy léegi léegi laa gaare téléphone bi, ma ni déedéet, kii est-ce que nekkul di wala poisson d'avril? Parce que man je suis pas compris. Bi ñu mujj gisante yàgg na, boobu terrain basket bu Tëngéej la woon.
Ndeysaan.
Mu ne ma maman woo ma.
Ndeysaan.
Moom ak Kora ak sama doom bu góor bi Moodu. Ah, mais lii métti na de.
Trop, trop, trop.
Lii kañ la am?
Waaw, si li jot a information yi jot a jàll, nee nañ dimanche la lañ ko rey ci appartement am.
Ban dimanche?
Daanaka daal Si gàttal tey la ñuy doog a gis corps bi.
Depuis ça fait tey 3 jours.
Ça fait 3 jours, voilà.
La ilaha illallah. Ah, bakkan de kenn du ko fàddi rëcc, foo jaar Yàlla dalay weer.
Massa, massa.
Baax na, ñu ñëw wàcc.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na Yàlla fay yiw. Kia Seck, ziar nañ la.
Dox di ziar, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Kia Seck.
Ça va, noo leen def?
Ça va, alhamdulilah.
Sant Yàlla bu wér.
Alhamdulilah, ba fan noonu?
Dakar si.
Vas-y, ñu bàyyi la nga témoin sa frère.
Ben, man je me dis que monde bi fan la jëm quoi, parce que Sénégal léegi ban Sénégal lañ nekk. Am di rey doomu aadama yi ci neen, man moo ma jaaxal quoi. Si c'est quelque chose boo xam ne j'arrive même pas à comprendre. Surtout nga ñëw fekk nit appartement am, rey ko moom ak jarbaatam, tëj bunt bi pare dem. En fait on dirait que meurtre bi c'est prémédité, parce que tey jii ku xool dëgg nga am xel di xalaat, tu vas te dire que la personne bu def lii wala personne bu def lii, ku ko xam la peut-être. Parce que tey ku ñëw di rey nit, rey ñaar nit taxu la woon a jóg. Leer na ma ni jarbaat bi daf ko xam wala ku mu xam la, moo tax mu ne du ko fi bàyyi. Appel xam nga tey jii dafa bakkan ak ni mu fooree, te léegi sénégalais yi amatuñu, en fait dañu amatul nu ñuy waxee delloo seen xel ci Yàlla. On dirait que Yàlla amatul. Parce que façon yu mel nii ci ay film nga ko daan gisee wala ci yeneen dëkk, mais pas ci Sénégal bi ñu nekk, nga xam ne li fi Yàlla wàccee ci loo xam ne nii dafa xaw a doy waar daal. Booy wax sa xol day fees, man dama tiit bay lox.
Ndeysaan.
Waaw, man li
Bu ñuy di dugg.